Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu nuyu ba gën a tedd, ba gën a sell. Xam naa damay njëkk a tàmbale ci jéggulu baat bi su suufee. Mel na ne ñi sant Mbàkke, ñoom sëñ Ahmadu, danañ leen di tooñe baat bu suufee. Xam naa nag rawatina bisub koor, rawatina tàkkusaan ci bisub koor. Xam naa danaa may ñi sant Buso ak ndaw kundaay luñ ñu tooñe waate, waaye nag bu yeboo kon ngeen jéggal ñi su kàddu bu suufee. Li may tàmbalee moo di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo sos Al Wafa, di ko dundal, di ko doxal ba nëgëni, muy liggéey bu am solo boo xam ne yoon wi yépp dañ koy ndamoo, ndax liggéeyu xam-xam la, ñu di ko ci defe ci barab biñ ko war a defe. Kon maa ngi leen di ndokkeel ci liggéey bi, waaye di leen sant bu baax ci may giñ ma may ma am xéewalu ñëw laal sama loxo ci liggéey boobu, ànd kook ñoom. Naam, daanaa ko ànd ak ñoom ci déglu ak topp ak di ko jariñoo, waaye tey nag may nañ ma xéewalu ma ñëw bokk ak ñoom liggéey bi ci barab bi. Loolu amal naa leen ci ngërëm lu rëy rëy. Maa ngi nuyu kilifa yi teew yépp, kenn ku nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di nuyu bokk yépp, bokk taalibe yi. Mel na ne thème bi ñu bëgg a waxtaane tey tomb la boo xam ne amul barab boo xam ne gën naa yell ci ñu defe ko fi, muy le mouridisme pour développer le Sénégal. Nan lañu war a mën a sukkandikoo ci yoonu murid pour mën a développer Sénégal? Mën naa ne amul benn dëkk bu gën a yayoo ñu defee fa waxtaane fa thème bu mel ni que barab bi di Daarul Muxti, ndax borom Daarul Muxti ku ne xam na ni mu ràññeekoo ci sosug yoon wi ak dëgëraayu yoon wi ak sampug yoon wi. Ku ne xam na rôle bi mu ci joué, waaye ku ne xam na itam réew mi ci boppam développement am, liggéey bi mu ci def, rawatina ci wàllu mbay ak ci wàllu social. Kon yell na dëkkam bii ñu di fi ubbi ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci nan la ñuy def ba développer suñ réew mi, ba suqali suñ réew mi, ba naatal suñ réew mi. Kon yell nañu di ko defee ci barab bi. Thème bi nag dañuy ubbi rek, xëy na indi yenn xalaat, waaye jàppuñ ne luñ mën a waxtaane la ba tënk ba nga xam ne dañ naan nii rek la war a mën a demee, waaye jàpp nañ ne débat la, weccante xalaat la, ubbi ay bunti xalaat la ak gëstu ba suñ fi jógee xëy na mu mën a jur yeneen njariñ ci wàllu gëstu ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu politique ba mu mën a jariñ réew mi. Xam ngeen ne yoonu murit, ñi koy gëstu, rawatina ñi jóge bitim réew di ko gëstu, am na ci ñoo xam ne suñ xoolee ni yoon wi doxe, dañ koy jéem a méngale ak ay idéologie wala ak ay pas-pas wala ak ay yoon yuñ xàll ci àdduna bi yoo xam ne ci histoire àdduna bi dañuy jàpp ne am na ci anam yoo xam ne dafa yoon wi daf ko méngoog idéologie yooyu. Lu mel ne socialiste yi, suñuy gis yoonu murit ci ni ñuy liggéey, ni ñuy ànd di liggéey ngir njariñul ñëpp, ni ñuy liggéey ci tool àllarba yi nga xam ne tool la boo xam ne ni ngeen ko xamee dañ koy sosandoo ngir benn objectif, ñëpp àndandoo liggéey ko, def ko ci objectif boobu. Yooyu yëpp ay anam la ci aspect, muy aspect solidarité bi, dimbalante. Yooyu ñenn gëstukat yi dañuy jàpp ne yoonu murit kat dafa mel ne socialisme la ci anam yooyu, wala nuroo na ak socialisme ci anam yooyu. Waaye ñi nga xam ne itam ay capitaliste lañ, ŋànk idéologie Libéral ak yu demee noonu, dañ naan suñ gisee liggéey wàccuwaay bi mu am ci yoonu murit ak wut ak nangoo sonn, ñoom dañuy jàpp ne ak capacité d'initiative bi nga xam ne moo am ci yoon wi, ñooñu dañuy jàpp ne yoonu murit kat dafa mel ni kon nuroon na ci aspect yooyu ak libéralisme ak capitalisme ak yu demee noonu. Moonte xam nañ ne idéologie yooyu moom, muy socialisme, muy capitalisme, libéralisme ak yooyu, lu ci bari àdduna kese moo ko tax a jóg, defar àdduna, jagal àdduna. Te malheureusement loolu sax, defar àdduna ak jagal àdduna, dañ cee échoué lu baree baree bari ci anam yu baree baree bari. Rawatina nag defar ëllëg moom yitteelu leen, ñoom seen lépp fii la yem, fii lañ ko yemale, jéem a defar fii lañ ko yemale, te foofu sax dañ cee échec ci anam yu baree baree bari. Kon nag war nañoo xam ne idéologie boo xam ne defar dund goo xam ne fii rek la yem, yitte woowul dundu ëllëg yi nga xam ne yemul fenn, idéologie boobu ku ne xam na ne wërta mën a waruñoo mën a jàpp ne yoonu murit ci idéologie moo bokk ak idéologie yooyu fu jëm, déedéet. Kon danaa fàttali rek ci lu gaaw tënk boo xam ne ay boroomi xam-xam def nañ ko ci gën a leeral lan mooy idéologie yoonu murit dëgg-dëgg. Yaakaar naa dana ci baax suñ demee ba ci waxtaan wi lii ñu fàttaliwaat ko. Ku mel ne sëñ Afiya Ñang, docteur Saliou Salam, sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis, ñoom ñëpp def nañ ci ay gëstu ci anam yooyu. Seeni gëstu yooyu rek lay fàttali ci lu gaaw. Ku mel ne sëñ Afiya Ñang dafa wax ne li nga xam ne moo fondé yoonu murit mooy iman, islam, ihsan. Li nga xam ne soo ko dee méngale ak tabax mooy keno yi ko yenu mooy xam-xam bu am njariñ, jëf yu baax, jikko yu rafet, jikko yu tedd. Li nga xam ne moo màndargaal itam yoon wi moo di la non violence, muy looy def, looy wut, defe ko ci jàmm. Baatub ndigal yi itam bokk na ci li nga xam ne màndargaal na yoon wi, nga xam ne suñ doon wax plan d'architecture moom mooy wane plan d'architecture yoon wi, muy non violence, ndigal, nga xam ne dañuy tënku ci kilifa, tënku ci baatu ndigal. Te xam nañ ne kiy joxe ndigal, su joxe ndigal du ko teg ci bakkanu boppam, da koy teg rek ci ndigalil suñu borom ak njariñul intérêt général. Baatub xidma itam bokk na ci liy màndargaal yoon wi, muy loo xam ne ni ko sëñ Saliou Salaam définiré mooy doctrine soufi bu sëriñ bi, muy doctrine bi nga xam ne ci wàllu tasawuf ci la sëñ bi sukkandiku liggéeyam, muy alxidma. Ci mbindam yu bari wane na ko ci. Te dafa mel ni kon baatub xidma boobu danañ ci dellusiwaat ci biir waxtaan wi. Lu am solo la loo xam ne ci njàngaleem sëriñ bi war nañ ko gën a xóotalaat, war koo gën a gëstuwaat, ndax suñ bëggee sukkandiku ci njàngaleem sëriñ bi ngir développer réew mi, baatub xidma boobu am na ci rôle bu am solo bu mu ci war a mën a jouer. Su dee ci njàngaleenu sëriñ bi itam ñoo ngi ci fàttali ba tey, sëriñ bi ni mu daan jàngale mooy da daan proposer ab modèle koo xam ne royuwaay lay doon, référence lay doon. Kuy yar faaw nga proposer ay modèles yoo xam ne ñoom lañu war a roy, jéem a xëcc jëm ci nuru référence yooyu, modèle yooyu. Yar itam, yarub sëñ bi itam da daan soxlawoo ab barab bu mu koy defe, muy daara fu wéet foo xam ne dana fa mën a wéet ak ñi muy yar, wala ñim yar ba di leen yarloo, danañ fa wéet ak ñi ñuy yar ngir di leen tarbiya, di def ci ñoom loo xam ne société bi du mën a am gàkk-gàkk bu mu indiwaat ci seenu dund.
Daana jëfandikoo itam jihaadu nafsi, xeex sa bakkan ci daara yooyu. Daan jëfandikoo su weesoo jaamu Yàlla ni ñu ko xamee farata yi, ay naafila yu bari, zikkar yu bari, njàngum xasaay. Wàllu liggéey it daana ko jëfandikoo ci wàllu tarbiya bi mu daan def, liggéey ngir dindi tàyyeel ci nit ñi, waaye liggéey ngir mën a sukkandiku ci sa bopp, waaye liggéey itam ngir gàkk-gàkk yi nga xamoon ne amoon na ci société bi, ci diggante ay xeebante, ci ay waaso ak yu demee noonu. Ni mu daan liggéeyloo nit ñi daana ci xeex yooyu nga xam ne amoon na ci suñu société sénégalaise. Kon loolu ci fàttali mën nañ ne moo tënk idéologie yoonu murid. Waaye Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu ci lenn ci waxtaanam dafa mas a leeral li taxoon sëriñ bi jóg. Dafa mas a wax ne àdduna de mës ta tax Sëriñ Tuubaa xëy, mës ta tax mu gont. Àdduna mës ta tax Sëriñ Tuubaa xëy, mës ta tax mu gont. Lépp ci liggéeyam ëllëg a tax. Mu ne nag waaye sun boroom mooy ki nga xam ne ku ko liggéeyal su lay fay day mel ne moom mënta duy ndab lu tuuruwul. Li taxoon muy duy ndab la ma nga fa muy ëllëg, waaye liy tuuru ci ndab li mooy xéewal yi nga xam ne moom la ñuy gis fii ci àdduna ci wàllu liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon mu leeral ne sëriñ bi moom li ko taxoon na jóg dëgg-dëgg mooy la nekk ca ndab la, li jëm ci àdduna mooy la tuuroo ci ndab li rek. Waaye nag ginnaaw xamoon na wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya, taxoon na mu yittewoo kon waajal taalibe yi, waajal jullit ñi fii ci àdduna bañ mën a am ndëgër laay luñ mën a waajale li leen tax a jóg dëgg-dëgg mu di daaral axira. Am na benn gëstukat, benn professeur d'économie, Abdoulaye Wade, nekkoon président de la République, bi mu nekkee professeur université de Dakar ci 1966, 6 at rek ginnaaw bi Sénégal amee indépendance, dafa bindoon benn téere tuddee ko la doctrine économique du mouridisme. Ci téere boobu ma ngi koy wax ne ci français: le mouridisme est une richesse cachée dans un pays sous-développé. Dafa mel ne yoonu murid dafa mel ne gànjar la wala lu riche la loo xam ne dafa nëbbutu, nga xam ne suñ gasoon ba gis ko rek dafa mel ne kon danañ am loo xam ne danañ ci mën a développer réew mu ñàkk mu mel ne Sénégal ba jëm ci réewi Afrique yépp. Kon bi ñu amee ay at rek bi ñu amee indépendance, am na ay boroomi xam-xam yu gisoon ne yoonu murid kat am na lu ci nekk loo xam ne ci wàllu idéologie, ci wàllu doctrine, ci wàllu jëf, ci njàngaleem Serigne Touba, loo xam ne suñ ko jëfandikoo woon sukkandiku ci mën nañoo développer Sénégal. Kon gis-gis boobu mel na ne am na ay boroom xam-xam yu ko teel a am bi Sénégal moomee boppam rek. Waaye nag malheureusement dafa mel ne Sénégal biñ moomee suñu bopp, au lieu ñu wut ay références endogènes ñoo xam ne dañ leen di roy, di sukkandiku ci seen xalaat ak seen xam-xam ak seen mbind, te nekk ci biir réew mi doon borom xam-xam réew mi, au lieu ñu sukkandiku ci ñooñu, dañ leen fa ne ñukk dem sukkandiku ji ci ay tubaab, rawatina français yi ak xalaat yu demee noonu. Moo tax ñu ngeen ko xamee ci wàllu jàng rek, nga xam ne jàng moom noo bëggee sa ëllëgu réew mel ni da nga koy waajale ci sa njàng, sa système éducatif.
Ci njàng gis nañ ne xale da daan dugg école te daanaka ba bu yàggut wala ba léegi xale day dugg école ci 6 at dema dem ba université te duñ ko jàngal benn bind boo xam ne day wax ci njàngaleem Serigne Touba wala ñu sukkandiku ci njàngaleem Serigne Touba ak yeneen boroom xam-xam yoo xam ne ci réew mi la ñuy cosaanoo. Kon mooy réew mi kon naka jekk dañoo tourner suñ xel ak suñ xalaat jëme ko ci bitim réew, jëggaani ay xalaat, jëggaani xam-xam, jëggaani doxalin wuñ mën a doxale réew mi. Loolu nag ku ne xam na ne day yàgg-yàgg rek, waaye loolu waris ci mën a développer am réew. Ndax misaal mi ma ci joxe, Corée du Sud mook Sénégal ñoo tolloo woon niveau de développement 1960 bi Sénégal di am indépendance am. Corée du Sud mook Sénégal ñoo tolloo niveau de développement, wala sax Sénégal tane ko. Te biñ demee ay at yu néew, lu mat 30 at, Corée du Sud bokk na ci pays émergent yi nga xam ne développé nañ te moonte ëppale wuñ ay ressources Sénégal. Li tax ñu développé nag, gëstukat yépp xam nañ ne ñoom dañoo sukkandiku ci seen dooley bopp, seen xam-xami bopp, seen man-mani bopp, sukkandiku ci ba dëgër soog a ubbeeku ci seen wàllu liggéey. Sénégal nag moom di wéy rek di sukkandiku ci xalaat yu jóge bitim réew. Loolu tax na kon Sénégal biñ moomee suñu bopp ñu def ay plan de développement économique et sociaux yu baree baree bari. Plan buñ def lu mat 3 at wala lu mat 5 at, suñ demee ba xam ne réew mi doxut, ñu defaat beneen plan, dem ba def ay plan de restructuration structurelle, d'évaluation ak yooyu yëpp ay plan la yu ñu fiy tëral yoo xam ne ci wàllu développement économique et social day mel ne dañuy tourner en rond, day mel ne dañuy làmbatu te dajaguñ dëgg-dëgg li mën a développer Sénégal. Te moonte loolu boroom xam-xam boobu waxoon ne yoonu murid richesse la bu nëbbutu boo xam ne war naa mën a développer suñ ko génnee am réew. Waxam jooju dafa mel ni murid yi ñoom wane nañ ko ci jëf, yemul rek ci wax, wane nañ ko ci jëf ju leer a leer a leer. Te mooy parti bi muy bëgg a dugg muy wane yoonu murid ban apport lan la indil Sénégal ci wàllu développement économique et social. Ci anam yu baree baree bare la, waaye dinaa ci jukki rek lenn ngir mu nekk exemple ci bu ñu mën a sukkandiku pour xam ne anam boo jël ci wàllu réew mi, ci wàllu développement, yoonu murid indil na ci réew mi loo xam ne moonte loolu ci yoonu murid liggéey, loolu ci yoonu murid indi ci gàllankoor yu méttee méttee métti la ci àndal. Ndax xam ngeen ne naka jekk xeex bi tubaab yi doon xeex yoonu murid ca tàmbali, ñu ne dañuy faagaagal yoon wi, dem ba mu yàgg xam ne mënuñ ko, ñu ne kon nañ fexe ba li tubaab naan diviser pour mieux régner, nañ leen wujjale muy tarixa yi nekk ci réew mi, fexe ba loolu dana tax yoon wi suñ ne yoonu murid ne yoon wee ne yoon wee, fexe bi di leen wujjale ba kenn ci ñoom du am doole jenn. Te moonte itam noonu ñu leen di wujjale indi lu mel ne itam laïcité ngir xeexe ko ñoom ñëpp, muy loo xam ne dañ naan ci kaw dañoo bëgg yamale ñëpp, diine yëpp, ñëpp xam ne ñoo bokk réew mi, noonu lañ koy waxe. Loolu ku ko dégg xel xaw ko mën a nangu, waaye nag teewul saa yu leen soobee soo bëggee liggéeyal sa diine wala nga bëgg a def yenn yi ñu ne la ah lii laïcité nanguwu ko. Waaw, day mel ne daal léeg-léeg danañ la ko muural ba nga xam ne da ngay jàpp ne xëy na lii waras na ko mën a nangu, waaye nag saa yu ko bëggee jëfandikoo itam ngir xeex diine ñu jëfandikoo ko. Te exemple bi may ci joxe, sëñ Kara léegi doon na fi tudd bi ma jaaree université Gaston Berger, ñun ñooy première promotion bi fa jaar, ba ñuy sos daayira Mafatihul Bichri, Ci at mu njëkk ma 1990 dañoo invité magi murit yi nekk Ndar yépp, ñoom dem ci Yàlla sëñ Madické Wade ak bokki taalibe yi nekkoon Ndar ak dëkk yooyu ko wër, ne dañuy taxawal def assemblée générale, taxawal daayira bi. Biñ bindee demande ne dañoo bëgg ci amphithéâtre yi ñu abal ñu ci benn boo xam ne mbooloo mi ñuy invité fa la ñuy defee waxtaan wa, dañ ñoo tontu ne mbiru diine xewu fi ndax fii dafa laïc, du ngeen fi mën a defe benn réunion bu jëm ci wàllu diine wala daayira. Nga xam ne dañoo mujj dëkk bi jàkkaarloog université bi fa lañ dem bâche fa ci ngelaw lu metti, ci pënd bu metti, defe fa assemblée générale. Waaye ni ma ko waxee, laïcité lañ ñu opposé woon, waaye nag Yàlla def na mbiri Sëriñ Tuubaa moom tànk kanam rek la am. Dem nañ ba man ba ma fa delloo ci at yu mujj yi ngir sëñ Bass Abdou Khadre doon fa dem benn séminaire buñ fa doon def. Recteur booba ma nga toog ci amphithéâtre bañ ñu bañaloon, recteur baa nga toog, professeur yu bari toog, kilifa yi université bi yépp toog. Daayira Mafatihul Bichri biñ bañaloon loolu moo fa doon organiser bis boobu ci kanam kilifa yi Tuubaa yu bari. Ñu xam ne kon loola bañaloon nañ ñu ko ay at ci gannaaw, waaye Sëñ Tuubaa mujj na amaat fa ndam lool. Kon yoonu murit ak tarixa yépp naka jekk dañuy opposé laïcité ngir bëgg contenir mbirum diine ci réew mi. Naka jekk itam rawatina yoonu murit, xeex bi tubaab yi doon xeex sëriñ bi di ko xeex yoon wi ngir mu bañ a développé. Te su ngeen fàttalikoo dañ koy yóbbu ci géej gi Gabon, dañ ne woon nañ ko fi jëlee ba nit ñi fàtte njàngale mi ñuy def ci ñoom, ndax xam nañ ne suñ ko fàttee ba rek ñoom danañ am liñ bëgg. Kon xeex boobu nag moom lañ wéyal ba malheureusement bi Sénégal moomee boppam ci 1960 entre guillemets, taxul ñu bàyyi xeex boobu, taxul xeex boobu dakk. Dañoo wéy ci wàllu njàngale mi, ci wàllu administration, ci wàllu anam bu mën a doon, dañoo wéy di gàllankoor développement yoon wi ci anam buñ ko mënee. Waaye nag suñ borom moom lu mu nar a fësal kenn mënu koo tee fës, lu mu mën a dëgër, lu mu dëgëral kenn mënu koo tee dëgër. Kon ci contexte boobu, contexte boo xam ne ay contraintes yu metti la, ay jafe-jafe yu metti la, ci la yoon wi liggéey wane lu am solo ci anam yu baree bari yoo xam ne su dee ci wàllu domaine économique yi yoon wi wane na ci lu am solo loo xam ne misaal la ci ne richesse la bu nëbbutu boo xam ne murid yi ñi ngi wane ci pratique nan la nekk richesse pour réew mi. Su dee ci wàllu mbay, xam ngeen ne baykat bu mag moom dafa mel ne ci yoonu murid rek lañ ko tàmbalee xam. Bu njëkk baykat yu yama mbaay ñoo daan am bay ngir sa njaboot kese, waaye bay lu yaatoo yaatu loo xam ne ñu baree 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 bari xaj nañ ci, dafa mel ne ci kilifa yoonu murid lañ ko tàmbalee xam ci réew mi. Ku mel ne sëñ Madumbe, ku mel ne borom daaru, xam ngeen ne am na historien bu dëkk daaru Mbay Géey Sylla bu ma wax ne am na at moo xam ne 1935 dafa mel ne mbay mi dafa gàntu woon ba nga xam ne baykat yi dañoo jaayoon seen jiw, waaye tubaab yi biñ bëggee reconstituer capital semencier ba réew mi am luñ jiw wuñ mën a bayee, ci borom daaru lañ ñëw, moo leen jox jiw woo xam ne ci lañ joxewaat baykat yi ci réew mi yépp, muy murit ak tijaan ak xaadir ak keneen ku mën a doon, ci lañ la jox loo mën a defe jiwu ca at moom. Kon loolu di màndarga bu rëy rëy boo xam ne wane na ci njëlbéen rek yoonu murit ci wàllu mbay moom production bu tax ñuy wax production buy développé mbay dëgg-dëgg ci kilifa yoonu murit lañ ko tàmbalee xam. Te loolu ni ma ko waxee Mbaye Guèye Sylla ci 1938 le gouvernement français par décret ñu décerné Maam Thierno ak Cheikh Modou Moustapha jox leen ordre national du mérite agricole.
Kon loolu di wane taxawaay bu ñu amoon ci wàllu mbay ci at yooye. Dafa mel ni comme ñoom naka jekk sécurité alimentaire réew mi ñoo ko ŋànk, muy suñ kilifa yooyu. Avant gouvernement Sénégal di taxawal ay commissariat à la sécurité alimentaire ak yu demee noonu, ñoom seen jëmm yi rek ñoo nekkoon sécurité alimentaire u réew mi, ndax seen liggéey ci wàllu mbay taxoon na réew mi fu xiif masaa am ñooy fournir lu tax xiif man fee dañ, fu jiw masaa ñàkk ñooy fournir lu tax baykat yi mën a am jiw. Te loolu daawuñ ca xàmmee nag kuy murit ak kuy tiyaan ak ku bokk ci beneen waaso wala beneen tarixa. Kon naka jekk ñoo nekkoon sécurité alimentaire u Sénégal. Te soo xoolee tey cartographie bassin arachidier fi nga xam ne mbay mi nga xam ne moom la Sénégal di gër di exporter muy gerte, soo xoolee carte Sénégal fiñ ne moo ëpp lu ñuy produire gerte, daanaka day méngoo rek mooy fi murid yi gën a bare. Kon loolu itam màndarga la buy wane dynamisme yoon wi ci wàllu mbay. Te loolu ba ndëgën yi nga xam ne ñi ngi woote autosuffisance alimentaire ci wàllu ceeb, ku ne xam na ne Sénégal lu méttee métti la ci alali réew mi, jëggaani gi ñuy jëggaani ceeb ci yeneen réew di ko fi indi te bañ koo bayal suñu bopp ba mu doy. Loolu programme yi nga xam ne gouvernement bi am na ko ci autosuffisance alimentaire, suñ sukkandiku woon ci yoon wi ba léegi waxatuñu waxi autosuffisance alimentaire, ndax li fi amakus néew ci production bu am solo, kilifa yoon wi ñoo dem Waalo di ko fa bay. Xam ngeen ni njabootu maam Cheikh Anta am na ñu fa nekk, sëñ Moustapha Ceytu, Baye Fall yi am na ñu fa nekk, sëñ Moustapha Bachir ma nga fa woon naka jekk njabootam. Te mën nañ ni ci wàllu mbayum ceeb liñ ciy def production, suñ leen gënoon a dooleel, gën a dooleel yeneen kilifa yi am potentiel bu mel noonu, kon waxatuñ waxi autosuffisance alimentaire, kon atteindre nañ ko bu yàgg ba léegi. Te mag ñooñu nga xam ne ñoo wane woon njàmbaar googu ci wàllu mbay, mel na ne ndaw ñi ci yoon wi itam ñi ngi jël seen ndono di ko dundal bu baax a baax. Ndax ku mel ne sama rak Cheikh Awa Balla mi ci Pout, xam nañ ne ndaw la, waaye wàllu production maraîchage amul kenn ku ko ci gën a jàmbaare tey ci réew mi. Sëñ Ahmam, sëñ Moustapha Falilou ca Mboro, moom it ci wàllu mbayum garab, mbayum maraîchage, amul kenn ku ko ci gën a jàmbaare tey ci réew mi. Te ay ndaw lañ, kon day wane ne ndono loolu ñu jëlee woon ca mag ña ba léegi am na ndaw ñu koy jéem a dundal. Xam naa sama classe bi sax moom du ñuy jàmbaari baykat, waaye daal du ñuy jàmbaari tool, waaye ba léegi yoon wi mel na ne niñ ŋànke woon wàllu mbay ba léegi noonu lañ ko ŋànk ci réewum Sénégal. Te ku mel ne sëñ Abdou Borom dër bi, xam ngeen ne précurseur la woon, ku amoon vision la ci wàllu mbayu maraîchage, ndax bokk na ci ñi ko njëkk a def ci Sénégal. Boobu daanaka kenn xamagu ko. Dem na ba ci pisciculture, maanaam yar ay jën ñuy développé muy pisciculture, nga xam ne bi ko fi Ablaye Wade tàmbalee sax yàggul, moom suñu Abdou Borom dër ci ay jamonoom daana ko def. Kon naka jekk kilifa yoon wi ñu yitte woon lañ am xalaat yu sori ci wàllu mbay ak wàllu maraîchage ak yu demee noonu. Te gis-gis bu sori boobu itam, am na ku may nekk, am na ku mag muy nekk bu yàggu rek ne ci daara yi Serigne Bassirou la nekkoon. Nee na am na at moo xam ne tubaab yi dañ fee daanaka at moom lañ fi njëkk indi ay machine ngir machine yuy ji. Biñ ko fi indee ñu ne machine yi kat dañ koy leble, dañ koy booleeg ay mbaam yoo xam ne ñoo ko war a xëcc ngir ñu di ko jiyee. Biñ ko indilee sëñ Bassirou mu essayé ko ne daal machine yi daal ni mu ko gisee mbaam war koo mën a liggéey, mu ne nañ ci lonk fas ngir mën koo liggéey. Bi tubaab bi lebale woon matériel boobu, biñ ko waxee mu ñëw xool ci liggéey bi ne sëñ Bassirou xaw ko sax daanaka menacé ne ko lii mbaam lañ leen waxoon ngeen di ko liggéeyee, dafa mel ne nag da ngeen ko bëgg a soppi ni ñu leen ko waxe woon, waaye nag problème bu ci am su mbay mi yàqoo xamal ne da nga fay bor bi, kenn du la ko baal. Sëñ Bassirou ne ko machine yi daal xel moo ko liggéey, te man sama xel mi ma Yàlla jox Moo di gis naa ne fas moo gën ñu jëfandikoo ko ci machine yi. Waaye noonu bañ jiyee njima ba noppi ba tubaab bi ñëw xool ci njima dane ah kii kat suñu yeexee danañu yey ci xalaat bi. Kon mel na ne daanaka introduction mbayum fas lu ci bari foofu la jóge. Kon dafa mel ni kon yoon wi naka jekk kilifa yoon wi ay précurseur lañ, boroom gis-gis yu sori lañ ci luy développer réew mi ak luy doxal réew mi. Te bari na loo xam ne léeg-léeg sax nit ñi duñ ko xam te ci kilifa yoon wi lay bàyyi ko, loo xam ne day dem ba law ci réew mi ci wàllu mbay ak wàllu développement. Malheureusement nag ba suñu jamono ji kilifa yooyu, kilifa yi mën a bay dëgg-dëgg ci réew mi, rawatina ci yoon wi, malheureusement léeg-léeg suñuy joxe ay jiwu, ay matériel, ay engrais ngir jàppale ko baykat yi, malheureusement kilifa yi nga xam ne daanaka du ñuy baykat dëgg-dëgg ñoom la ñuy favoriser ci di leen jox loo xam ne ñu ci bari dañ koy jaayaat. Loolu réalité la boo xam ne ñu bari xam nañ ko. Waaye su fekkonte ne dañoo sukkandiku dëgg-dëgg identifier ñi nga xam ne ay baykat dëgg-dëgg lañ te dañ koy liggéeyee ngir njariñu réew mi, ngir développement réew mi, yaakaar naa suñ sukkandiku woon ci ñooñu ba léegi autosuffisance alimentaire, autosuffisance en riz ak développement mbay mi kon weesu nañ fii bu yàgg a yàgg. Su dee ci loolu ci mbay mi la woon, su dee ci wàllu infrastructure, ku ne xam na itam li murid yi indi ci wàllu infrastructure ci réew mi, rawatina ci Touba. Xam ngeen ne am réew, gouvernement am réew, alal réew mi lañ koy dénk ngir mu di ko defale waa réew mi loo xam ne mënuñ ko defal seen bopp, lu mel ne ay hôpitaux, ay yoon ak yu demee noonu, ay marché ak yu demee noonu. Waaye xam ngeen ne naka jekk Touba ak yoon wi moom ca njàlbeen ba léegi dañuy tàmbale sukkandiku seen bopp ba keneen ku ñëw fekk leen ci, waaye duñ sukkandiku ci keneen ngir seeni infrastructure yi bopp. Loolu hôpital Matlaboul Fawzeyni misaal la ci. Xam ngeen ne dëkk bu mel ne Touba la fa nekk ci population, état ni muy defee ay hôpitaux Dakar di ko defee ci yeneen régions yi, di ko defee ci Thiès ak yeneen dëkk yi, yàgg na ko war a def fu mel ne Touba, hôpitaux yu mag. Waaye biñ demee ba xam ne mënatut a ñàkk Touba, taalibe yi ñoo taxawalal seen bopp daayira Matlaboul Fawzeyni, liggéey ba tabax hôpital boo xam ne ci lu ëpp 6 milliards lañ ko tabax. Te loolu ni ma koy waxee, loolu ñu tabax Touba, sénégalais bu nekk war nga jàpp ni yow lañ ko defal, ndax xam naa ne bari na ay dispensaires, ay centre de santé yu ñu def ci yenn dëkki àll yi, su murit yi tabaxalutoon seen bopp hôpital boobu, état bi tabaxalal leen ko, kon état du am moyen tabaxal ñooñe seen dispensaire ak seen centre de santé. Kon infrastructure yi taalibe yi defaral seen bopp seen dëkk yi, sénégalais bu mu mën a doon, ngay murit nga bañ a doon murit, war ngaa mën a jàpp ne taalibe yi yow lañ koy defal itam, ndax def gañ ko fay def tax na mu alléger état bi ci yenn charge yi nga xam ne waroon na ko ci Touba ak ci yeneen dëkk yu mel ne Daaru Muxti gi. Te infrastructure yi dama ci joxe misaal foofu ci hôpital boobu, waaye ku ne xam na ni ci wàllu jàng ak jàngale, école Sëñ Mourtala yi, école Sëñ Cheikh Gaynde Fatma yi, daara Maam Jaara ji ci Poroxaan, yeneen école yeeg yeneen daara yi nga xam ne ay kilifa ci yoon yi ñoo ko taxawal, loolu lépp prérogative bu état la war a doon, ndax jàng ak jàngale état moo ko war a jël en charge ngir citoyen yu réew mi. Te ku ne xam na liggéey bi nga xam ne kilifa yoon wi ak taalibe yi def nañ ko ci anam googu, muy taxawal ay daara, taxawal ay école yu mag di ci jàngal doomi jullit ñi, taxawal ay dëkk yu bari yoo xam ne ci yoon wi la fa nekk ci ay centre de santé wala ay hôpitaux, su ko kilifa dëkk ba taxawal lu ci bari loxoom dem na ci lool. Ma jël benn parenthèse foofu ci wàllu infrastructure, wax ci Ila Touba, muy autoroute à péage bi nga xam ne Teg nañ xeer ba tàmbali liggéey bi mu jëm ci Touba. Muy infrastructure boo xam ne dañoo leb yaakaar naa lu ëpp 400 milliards war ko defare, te suñ tàmbalee ba tàmbalee liggéey ci autoroute boobu, ñay jaar ci yoon wa jëm Touba, weccet ya nga xam ne moom la ñuy fayee ngir jaar ci yoon woowu, loolu la ñuy dajale ci lu mat ay ati ati at ba mu toll ne lim bañ ko lebe woon remboursé ko bor. Kon nag ñu xam ne taalibe yi ñoo koy remboursé, murid yi ñoo nar a remboursé bor boobu, kon ñoo ko defaral seen bopp daanaka. Kon nag war nañoo bàyyi xel ci ne société bi ko war a exploiter ngir la cay génn ñu di ko dajale, lenn li di fay bor bi, lenn li di fay ay impôt ci état bi, lenn li di fay actionnaire yi nga xam ne ñoo moom société d'exploitation boobu. Taalibe yi war nañoo fexe ba yoon wi ci boppam am ci action yu doy, ñi nga xam ne ay boroomi alal lañ ci yoon wi itam mën cee am ay action yu doy, ba nga xam ne xaalis murid yooyu nar a fay bor bi am lu ca ruuse au moins delluwaat ci mën a defar ay yoon ci biir Touba ak biir dëkk yoonu murid ak yu demee noonu. Loolu war nañ cee bàyyi xel, d'autant plus que président de la République, man dégg naa ci sama nopp mu ubbi buntu boobu bi muy teg xeer yi, wax na ne maa ngi lancé appel ñi am xaalis ci yoon wi, opérateur économique murid yi, société d'exploitation bi war a yor autoroute bi, nañ fexe ba bokk ci ñi koy ŋànk ci actionnariat, ba nga xam ne alal ji lu ci bari dana mën a demaat ci ñoom. Man damay wax ne yoon wi ci boppam sax war nañoo mën a fexe ba dajale loo xam ne wala laaj loo xam ne danañ ci am ci action yi loo xam ne lu ci jóge delluwaat ci mën a financer daara yi ci Touba wala yoon yaag wala yu demee noonu. Loolu yaakaar naa war nañ cee bàyyi xel, ndax su dul loolu lii am ci autoroute à péage bi nekk Ndakaaru, nga xam ne benn société boo xam ne ay français ko moom ñooy exploiter autoroute bi, sénégalais yi di fay la cay fay, ñu ciy mosal état Sénégal ci ay impôt, waaye la ci ëpp di dellu France. Loolu war nañu bàyyi xel ci mu bañ ñoo dal ci autoroute à péage Ila Touba. Te taalibe yi kenn ku nekk am nga ci responsabilité ci fexe ba ci wax, ci fexe ba ñaax ñi nga xam ne ñoo yor loolu te dox ko ba non seulement yoon wi, yoonu murid ci boppam man cee am action yu doy, waaye borom alal yi ci yoon wi te man ko, ku ci bëgg nekk actionnaire war cee mën a nekk actionnaire. Ndax encore une fois lu cay jóge la ca ëpp murid yi ñoo ko nar a financer, ñoo ko nar a fay, ndax ñoom ñooy jël autoroute boobu dem di dem Touba. Kon loolu parenthèse bu ma doon ubbi la ngir ñaax ak fàttali ak sensibiliser ci anam googu. Su dee ci wàllu infrastructure, exemple bi ci gën a mag mooy jumaay Touba ji ak jumaa ji. Xam ngeen ne bari na métier yu juddoo ci jumaa yooyu ci Sénégal, kenn xamul nu mu toll, ci maçonnerie, ci menuiserie, ci ñuy def coffrage. Xam ngeen ne ba ñuy tabax jumaay Touba ji, at yu yàgg yoo xam ne sénégalais yi liñ gënoon xam dëgg-dëgg mooy mbay, waaye bari na ñu ca jàngi métier ci métier tabax, ñoo xam ne di ko jàngalaat seen njaboot, di ko ñooñu di ko jàngal seen njaboot ay génération génération. Bari na métier yu amee ci jumaa ji yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, te mën nga ne sax daanaka métier yooyu ñoo tabax tabax yi nekk Sénégal. Ndax tabax bu toll noonu ci jamonoy tubaab yi, ku ko mën a taxawal booba tubaab yi ñoo am xam-xam bi ak capacité bi ba daan jiite chantier yi ak liggéey bi, waaye nag taalibe yi naka jekk ñu daan jàng ci xam-xam yooyu ba mujj tasaare ko ba moo law ci réew mi, ba métier yu bëree bëri ba tey jii métier yu bëree bëri ci jumaa jooju la juddoo. Loolu kon apport la bu am solo bu yoonu murit indil Sénégal, ndax ñooñu fa jàngi métier suñuy tabax réew mi yëpp la ñuy tabaxal, te xam-xam ak savoir faire bañ fa jëlee njariñul réew mi yëpp la. Kon exemple infrastructure boobu di jumaay Tuubaa ji, infrastructure bu am solo la boo xam ne Ndamul yoon wi la, waaye sénégalais yépp war nañoo jàpp ne lu leen amal njariñ la loo xam ne ndax la fa juddoo ci métier ak li mu wane. Li am solo mooy loolu joxañ bi mu wane mu di jamonoy tubaab yi sénégalais yu ñemee sumb liggéey bu toll noonu. Loolu day wane gëm sa bopp, day wane nangoo sukkandiku sa bopp, day wane ne nit su amee pasteef dara waru ko mën a të, dara waru ko mën a të ci taxawal ko. Kon loolu exemple bu am solo la boo xam ne liggéey jumaa jooju wane na ko. Su dee ci wàllu décentralisation, xam nañ ne Sénégal am nañ problème mu décentralisation bu rëy rëy, ndax lu baree baree bari dañ ko centraliser ca capitale ba muy Ndakaaru. Te bi mbay mi commencé maral commencé am ci tàmbali année 70 yi, xam ngeen ne ñu baree bari ci baykat yi dañoo jóge ci dëkk àll yi dem ci taax yi, rawatina dem Ndakaaru. Waaye nag mel na ne exode rural boobu nga xam ne nit ñi di fàq ci dëkk àll yi di dem ci dëkk taax yi, li ko gën a ralentir wala li ko gën a atténuer, gën koo woyofal ci réew mi, moo di ne bari na dëkki sëriñ murit yoo xam ne sëriñ si ñoo fay téye taalibe yi, ñu wéy di fa nekk di góorgóorlu lu metti metti. Te ku mel ne docteur Khadim Sylla def na gëstu boo xam ne wane na ne am na lu ëpp 400 villes ak villages yoo xam ne sëñ bi wala ñum jox ndigal wala kilifa yoon yi ñoo ko sos ci Sénégal. Te dëkk yooyu kilifa yi danañuy fexe ba def fa li mënta ñàkk léeg-léeg ak di fa téye nit ñi ba nit ñi duñ tuxu. Te loolu kon nekk na ndimbal ci décentralisation Sénégal, ndax suñ bàyyi woon nit ñi rek su yàggee mën nañ ne Ndakaaru kenn dootu fa mën a nekk, kenn dootu ko mën a gérer, ndax explosion de population dana fa am boo xam ne mën nañ ne état dootu ko mën a gérer. Kon war nañoo gërëm kilifa yoon wi ci téye guñ téye nit ñi ba nit ñi mën a toog ci dëkk yi di ko développer ba décentralisation ñu liggéey ci liggéey bu am solo boobu. Su dee ci wàllu cohésion sociale société sénégalaise bi, xam ngeen ne réew yu Afrique yu bari li ko tas ci wàllu guerre civile mooy xeebante ci wàllu diine, xeebante ci wàllu waaso, ci wàllu askan ak yu demee noonu. Xam ngeen ne daayira yi, màggal yi, xeet yi nekk Sénégal daanaka day xaw a effacé wu su nit ñi tafee ci seen këri sëriñ yi ci màggal yi. Séeréer baag, tukulóor baag, wolof baag, joolaa baag, ñépp dootuñ xoolati fañ bokk. Li ñuy xool mooy ki leen tax a jóg, muy Sëriñ Touba. Loolu leen boole nag tax na ba yokk na cohésion sociale bi ci réew mi, ba tax lii am ci yeneen réew yi Afrique ci wàllu ay, ci wàllu xeex, ci wàllu guerre civile, loolu Sénégal lu bare bari ñu mucc ci. Te loolu war nañ ko gërëme lu mel ne yoonu murit ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci njàngaleem ba tax nit ñi li ñuy xool mooy li leen boole muy Sëriñ Touba. Su dee ci wàllu industrialisation itam, xam ngeen ne naka jekk yoonu murit moom ci commerce la gënoon a jëm ci njàlbeen, commerce ak transport. Dama koy fàttali toujours, lu yéeme la am benn donga daara jaar ci conditions yu modeste taxawal système de transport, dema dem ba am système de transport lëmm bu tudd sa tur, muy Njaga Njaay. Nee na fii ci daaru daana fi def transport daaru Dakar di fayeeku 400 francs. Ma nga dëkk Pikine, gis naa ko ci at yi ñu weesu. Sëñ Modou Awa Balla nee na ñaanal na ko ci ba muy tàmbali loolu, yërëmoon ko sax ci 400 francs yi nam néewee ci mu di ko def diggante daaru Ndakaaru. Ci la dema dem ba développer liggéeyam ba am tout un système de transport boo xam ne dañ naan Njaga Njaay. Loolu di lu yéeme loo xam ne ci koo xam ne ci conditions yu modeste yu suufe la démarré, la tàmbalee ba taxawal loolu. Lu mat a étudier la. Maa ngi doon wax sax fan yi sama benn mbokk taalibe boo xam ne moo ma dend kër ngir mu xool nu muy def ba bind téere ci ay jaar-jaar moom yu demee noonu, ndax loolu li ñu naan self made man la, dafa dem Ku tàmbalee ci lu néew dema dem ba wax dëgg Yàlla fu ñu lay njaga jaay nit sax dootuñ xalaat nit, daa dañuy xalaat système de transport. Loolu lu ama am solo la te ab taalibe Serigne Touba moo def loolu. Kon loolu di lu am solo. Ak ñeneen ak ñeneen nag ci wàllu transport, ci wàllu commerce, gis nañ Sandaga, gis nañ yeneen marché yi ci réew mi yépp, njabootu Serigne Touba ñoo ko ŋànk ci wàllu commerce. Te commerce boobu dem na ba bu njëkk gëstukat yi ci wàllu économie dañ daan wax naan yéen murid moom ci commerce rek ngeen di yëngatu, te commerce dafa yomb, bu ngeen dem ci industrie ndax industrie mooy gën a créer emploi, mooy gën a développer réew et cetera. Waaye dem nañ ba léegi sax murid yi attaqué nañ secteur industriel bi ba ni ngeen ko xamee ci anam yu bëree bëri ay capitaine d'industrie juddu nañ ci yoonu murid di créer ci emploi loo xam ne du jeex. Xam ngeen ndoxu aynu eau minérale bi nga xam ne am na ci industrie la jëm. Xam ngeen CCBM, xam ngeen Touba Gaz, xam ngeen C3S, Clean Oil, yooyu yëpp te ay taalibe Serigne Touba ñoo ko taxawal. Ñii démarré woon ci commerce, léegi ñu ak ci industrie. Kon liggéeyu yoon wi liggéey buy évoluer la, buy amélioré wu la, buy gën a yaatu la. Te loolu lépp day jëm ci gën a développer Sénégal, buñ ko fàtte. Te ñooñu capitaine d'industrie yooyu may wax, doon leen ñaan ñu bàyyi xel ci autoroute APS Ila Touba ngir mën a dugg ci actionnariat bi. Loolu suñ ko defee, bu yeneen Sénégal yi doonul murid jàpp ne murid yi dañoo bëgg a aakimoo nangam wala dañoo bëgg, waaye nañ xam ne ñi Sénégalais yi nekk ay actionnaire ci yooyu di seen alal di demaat ci banque Sénégal yi, banque Sénégal di ko liggéey muy dugg ci économie Sénégal bi, moo gën alal jooju di demaat France di dundal économie France. Kon taalibe yi suñ duggee ci yu mel noonu, na Sénégal yëpp jàpp ne ñoom lañ ko defal itam, ndax njariñ li Sénégal retombé yi ci Sénégalais yëpp dana law ba àgg ci Sénégalais yëpp. Waaye ñaare yu mel noonu saa yoo ko waxee rek dañuy jàpp ne murid yi dañoo bëgg am luñ bëgg aakimoo wala dañoo bëgg dominer ci wàllu économie. Su ko defee muy wujjale gi ñu daan wujjale rek day daal di ñëwaat. Su ko defee loolu day daal di nekk frein bu rëy rëy ci développement économique bu Sénégal. Su dee ci wàllu système financier moom itam war nañ cee bàyyi xel, ndax yi may tudd di wax li ci yoon wi def, waaye damay bëgg itam toujours di indiwaale li ñu defe ci ñu def ko, ndax toujours day baax ñuy fàttali jéego yi yoon wi def, muy jéego yu rëy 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 yu am solo ci diire bu gàtt, waaye nag da ci baax saa su ne itam ñuy fàttali ak di tudd ak di duut baaraam jéego yi ñu defe ci ñu def ko ngir gën a yokk sunu liggéey. Te loolu bokk na ci système financier islamique. Xam ngeen ne Touba bari na banque yu daw ñëw fa ak dëkk yu mel ne Touba ci lu mel ne Daaroog yooyu. Te suñ dëkk yooyu dëkk diine lañ, te am nañ léegi ay boroomi xam-xam yu spécialisé ci finance islamique, ku mel ne kenn ci doomi dëkk bi muy sama jaam sëñ Lamine Mbacke sëñ Mame Thierno, moom ku ne xam na ne expert la ci finance islamique. Sëñ Xaadim doom sëñ Moussa Abdourahmane Lo am na master ci finance islamique, mi ngi préparé doctorat sax ci finance islamique. Sëñ Sam Bousso ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñi ngi tàmbalee am ay spécialiste ci wàllu finance islamique. Kon nag war nañoo tàmbalee bàyyi xel système financier islamique boo xam ne dana méngoog ni ko l'islam bëggee te mën a accompagner développement économique et social, rawatina ci dëkki murid yi, waaye ngir Sénégal yépp, ngir njariñul Sénégal yépp. Su dee ci wàllu immigration moom, xam ngeen ni itam li ci taalibe yi def kenn xamul nu mu toll. Xam ngeen ne muy Côte d'Ivoire, muy Gabon, muy États-Unis, France, dëkk yooyu yépp li nga xam ne France am na ko muy ay centre culturel CCF, centre culturel français, mu koy am ci dëkk yu mag yi ci àdduna bi yépp, ngir influence France ak culture France ak gisinu France mën a tasaaroo ci àdduna bi. Loolu Sénégal en tant que état mënalu ko boppam, ndax amul moyen def loolu. Li ñuy am rek mooy ay ambassade, loolu affaire diplomatie la ñuy toppatoo. Waaye wàllu influence culturelle Dafa mel ne taalibe yi ñoom ñoo ko defal Sénégal. Maanaam réew yu bari ci àdduna bi def nañ fay kër Serigne Touba di fa daje, waaye mu nekk barab yoo xam ne day mel ne daanaka centre culturel islamique sénégalais lay doon, nga xam ne rayonnement Sénégal ci wàllu culture, ci wàllu diine, ci wàllu gisin, ci wàllu colin, lépp dafay feeñ, dafay fés, yeneen nit ñi di ko gis, yeneen nationalité di ko gis. Te loolu ci influence Sénégal dafa nekk lu ama am solo, présence taalibe yi ci yeneen réew yi sur le plan diplomatique ak géostratégique, loolu dafa amal solo Sénégal loolu. Te ñaare dañ koy fàtte, ñaare état Sénégal dañuy fàtte ne kër Serigne Touba yi ci àdduna bi lu ci bari njariñ li, retombées culturelles yi, retombées d'influence géostratégique yi ci réewum Sénégal yépp lay dellu. Loolu taalibe Serigne Touba yi ñoo koy defal réew mi, te ñu bari sax duñ ci bàyyi xel. Des na nag dëgg la liggéey yu gën a am solo yu ñu war a def foofu, yu ñu war a gën a taalibe jàmbaar lañ, ñu ngi taxawal kër Serigne Touba yi di ci def liggéey bu am solo. Waaye nag njàngaleem Serigne Touba ni mu war a gën a dugge ci yeneen nationalité yi, ci yeneen population yi, des na bu baax a baax a baax. Liggéey bu yaatu la bu des. Cheikh Mamadou Mourtada def na ci lu rëy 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 rëy, waaye nag ubbi bunt la doon def boo xam ne wan nañu fi ñu war a jaar, wan nañu nan lañ war a def, wan nañu nan lañ war a yittewoo liggéey boobu mu di njàngaleem Serigne Touba ñu gën ko tasaare ci àdduna. Njabootam ñu ngi ciy dox jéego yu rëy rëy yu am solo, waaye toujours day baax ñuy fàttali rek ne bari na yeneen jéego yu ñu war a mën a gën a def ngir gën a yaatal lool. Te liggéey la bu rëy rëy bu am solo. Fële ci États-Unis daaw jéeg dama fa dem Washington ci capitale ba, ma gis fa ci wetu ko Serigne Touba gi rek benn jumaa ju rafet a rafet rëy rëy, waa Turquie def ko fa, nga xam ne ci ay hectares la. Ñu def fa centre culturel, def fa bibliothèque, def fa ay restaurant, def fa sax genre hôtel yoo xam ne jullit ñi mën nañ fay nekk, muy ay hôtel islamique. Te lépp nekk ci benn complexe boo xam ne Turquie yi ñoo ko fa def. Ma jullee fa àjjuma joo xam ne imaam bi day xutba ci làkku turc, di xutba ci anglais, di xutba ci arabe. Ma xalaat ne lu mel nii yoon wi suñu investiroon ci seet yenn benn benn dëkk yu mag, lu mel ne ay Paris, ay Johannesburg, ay New York, yenn dëkk yu mag yi, def fa lu mel noonu, nga xam ne day ñëw dolleeku ci kër Serigne Touba yi. Du ne day remplacer kër Serigne Touba yi, ndax kër Serigne Touba yi am na fonction bu muy jouer bu am solo. Waaye suñ xooloon yenn dëkk yoo xam ne yu stratégique lay doon, defal investissement yu toll noonu, yoon wi defal ko boppam, muy def ay jumaa yu rëy, nekk complexe yu am lépp loo xam ne ab jullit da koy soxlawoo ci wàllu bibliothèque, wàllu mag, indi fa ay borom xam-xam yu ko mate, yu dégg langue yi nga xam ne waa réew ma moom la ñuy wax, suñuy xutba wax ak nit ñi ci langue yi ñu dégg, leeral leen njàngaleem Serigne Touba, leeral leen alxuraan, wax leen ci alxuraan, wax leen ci hadiis, waaye wax leen ci njàngaleem Serigne Touba. Jàpp naa ne loolu dana tax jullit bu jullee foofa da nga dem gëstu jiwaat kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, gëstu jiwaat lu mu bind, te loolu lu gën a amul dara lu ko gën a gaaw ci tasaare njàngaleem Serigne Touba. Loolu ay jéego la yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel ak di ci xalaat. Ci wàllu solidarité, ku ne xam na ne ci wàllu solidarité, ci wàllu social, yoonu murid lim ciy def kenn xamul lu mu toll. Xëy na nosu gi xëy na mooy des, waaye xam nañ ne dëkki murid yépp, waaye ku fa am ordonnance, ku fa am problème, ku fa am jafe-jafe, fi ngay xalaat mooy dem ci sa kilifa mu dimbale la ci. Néew ji doole yi saa su nekk ci kilifa yi la ñuy dem, kilifa yoon wi ngir ñu leen dimbale. Léeg-léeg sax am na ñuy tooñ yoon wi naan yéen seen sëriñ si daanaka dañuy séddale tuflit rek lañuy liggéeyee, waaye nangu xaalis ak séddale tuflit la ñuy liggéeyee. Di ko tooñee murid yi, naan liggéey bu yomb la liggéey. Léeg-léeg da ngay dem ñu ne la sëñ bi fàttu na, dafa mel ne dafa sonn ci nangu xaalis. Waaw, am na ci ñoo xam ne loolu lañ ko jàppe, waaye xamuñ ne lu mel ne màggal Tuubaa soo demee kilifa yoon wi nga dem suba gi yépp ñaare day nangu ay addiya, waaye ñaare soo fa toogee ba ngoon gi da nga gis ne lam nangu woon soo yeexee séddale na ko ba su ko tuuti dese wutit mën nañ ne daanaka Mi ngi ci moyen, mi ngi ci négatif. Kon loolu xëy na sax sëriñ bu soobee moom léeg-léeg dañuy gaaw fatu ngir bañ a séddale liñ jotoon a dajale. Waaye Mbàkke Mbàkke yi ñoom ñaare addiya yi ñu nangu ci suba gi, su ngoonee lu ci bari danañ ko séddale wala lu ci ëpp wala mu jeex tàkk. Kon ñi nga xam ne amuñu seetlu, ñoom dañuy fekke rek fu ñuy jëlee addiya, jàpp ne loolu daal liggéey bu yomb la boo xam ne moom daanaka amul benn responsabilité booy gàdduwaat après. Te loolu mat a xam la, xam ne ku Yàlla baaxee ba nit ñi yaakaar la ba dina jox àddiya ngir Serigne Touba, sa responsabilité te mooy di ko delloo ci jullit yi, di ko delloo ci taalibe Serigne Touba yi, ci rawatina nag ci ñi ci gën a néew doole. Waaye nag soxla nañ ci yoon wi itam di nos ay kuréel yoo xam ne dañuy jéem a yëngutu ci wàllu social, ndax fi mu ne réew mi soo ko seetloo, su fi jafe-jafe amee lu mel ni mbënn wala ak lakk gu metti wala dara, nit ñi ñi ñuy njëkk a xaar mooy organisation caritative chrétienne yi, muy Caritas, muy Croix Rouge, muy yu demee noonu, ñu jóge bitim réew wala ñu nekk ci biir réew mi. Waaye jullit ñi amuñ ay organisation. Dëgg la, ñi ngi dimbalante, ñi ngi fajal nit ñi seeni soxla, ñi ngi leen di jëndal ay ordonnance, ñi ngi leen di dimbale ci dund. Loolu moom luñ mooñaale ak taalibe Serigne Touba yi la. Waaye nag war nañ ko gën a nos ci taxawal, te jamono da koo laaj, ay kuréel yoo xam ne day mel ne lu mel ne Croissant Rouge di am ci réewi arab yi, kuréel yoo xam ne danañ mën a am ay alal, nit ñi di fa yóbbu ay azaka, di dajale ci loo xam ne néew ju doole ju am lu la jaaxal, soo demee ñu am luñ la mën a dimbalee. Su catastrophe amee, ñaanuñ ko Yàlla, moom it kuréel boobu mën a taxaw ci am ay tànt, am fu nit ñi dëkk, wala am ay mbàjj wala yu demee noonu. Te loolu wuruñu rek wax dëgg Yàlla di ko xaar ci organisation caritative chrétienne yi, dañ ko war di xaar, te ci jullit ñi dëgg sax nag lañ ko war a gën a xaare, ndax dimbalante moom amul benn diine bu taxawal principe bu dimbalante ni ko lislaam taxawale, muy azaka, def ko ponk ci ponki diine ji. Su dee ci wàllu culture, xam naa léegi ma jeexal ci tomb yi ma doon indi ci wàllu apport yoon wi ci société sénégalaise bi. Su dee ci wàllu culture, xam ngeen ni yoonu murid influencé culture Sénégal kenn xamul nu mu toll. At yi bi ñuy wax ci affaire parité bi ci liste Touba bi, naan jigéen amu ci, am na ci bind benn article, benn administrateur civil ak benn journaliste bu mag wane ne statut spécial suñ ko joxee Touba, day mel ne kon dañ leen a bëgg a tàmbalee jox indépendance, day mel ne kon waa Casamance dañuy daal di sañ a laaj seen indépendance, day mel ne ki daal ni mel ca Mali indi xeexoo, Touba mën na ko indi ci réew mi. Wax ci daal ay wax yoo xam ne ñàkk xam wala ñàkk gëstu wala boog gëstu teg ci tànk lay nuroon. Ci jamono yi bindoon naa ci benn article war leen ne leen yoonu murit Touba su ñuy wax Sénégal tey bi Sénégal moomee boppam, su du toon Serigne Touba ak njàngaleem ak yar bi mu def ci taalibeem yi, su ñuy wax daanaka suñuy xoolub sénégalais lañ cay gis mooy ab tubaab wala ab naar. Waaye li tax ñu xoolub sénégalais xam ne kii sénégalais dëgg-dëgg la, mooy Serigne njàngaleem Serigne Touba la, ci col ga, ca langage ba, ca waxin wa. Dem nañ ba léegi sax société sénégalaise bi yëpp influence waxinu yoonu murid sax ni ñuy waxee, muy ay xéewal ak baat terme yi ñuy utiliser sax léegi ñeneen ñi dañ koy jëfandikoo, te loolu lépp day influence culturelle bi yoon wi def ci société sénégalaise bi. Kon ma waxoon ci ne Touba soxlawul indépendance, ndax koo xam ne yow su ñuy wax Sénégal yow yaa tax, kon yow yaay Sénégal. Ma teg ci ne itam Touba ak mbiri Serigne Touba yemul Sénégal. Sénégal moo dugg ci biir mbiri Serigne Touba ak mbiri Touba, waaye du ne du contraire. Kon ci wàllu culture war nañoo xam bu baax a baax li nga xam ne yoon wi indil na ko société sénégalaise. Ci wàllu col gi, exemple bi ma ci gis, bi ma ciy wax mooy mbubb yoo xam ne Ku mel ne sëñ Souhaïbou, mbubb miñ naan mbubbum sëñ Souhaïbou, mbubbum Baay Laat, ay turki, bari bari na loo xam ne day màndargaal ab sénégalais, nga xam ne koo gis xam ne sénégalais la, te li ko sos dëgg-dëgg ci yoonu murit la juddoo. Kon loolu it day ware ne yoonu murit moo ŋànk culture Sénégal ba culture Sénégal mën a ñoŋ ba génération yi di ñëw di ci mën a jot. Ndax su doon loolu ba léegi sénégalais yépp daanaka ne tubaab yi la ñuy solo wala naar yi. Kon ma ñëw ci xaaj bu mujj bi, muy nan la ñuy inspiré woon nag ci njàngaleem Serigne Touba ak nan la ñuy inspiré woo ci li liggéey bi nga xam ne yoon wi def nañ ko ci secteur yi ma fi tudd yépp ak yi ma tuddut, ngir mën koo lawal, ngir mën koo dëgëral, ngir réew mi mën cee sukkandiku ba mën a développer. Su dee ci wàllu principe, xam ngeen ne ni ma ko waxe woon, wàllu liggéey fi ko Serigne Touba teg ak fi ko murid yi teg, ku ne xam ne ne liggéey ci jaamu Yàlla la bokk ci taalibe bi. Da ngay liggéey ngir am loo terloo, ngir am loo liggéeyale sëriñ bi, ngir am loo dimbalee. Loolu kon liggéey bi ngay liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Te notion bi liggéey boobu suñ ci sukkandikoo bu baax ni ko sëriñ bi jàngalee, réew mu ne war na ci mën a développer. Sàkk lu lew, kasbul xalaal, ni ko sëriñ bi jàngalee, nga xam ne problématique bu bonne gouvernance, transparence, gestion bu baax, loolu lépp day dugg foofu. Ni ko Sëriñ Tuubaa daan waxee, dee leen sàkk lu lew, te su ngeen ko sàkkoo ba am ko ngeen moytu caa reg. Loolu di principe bu ama am solo, muy wut leen lu lew, te su ngeen ko amee bu leen ko yàq, bu leen ko pasar pasaree, bu leen ca def lu neexul Yàlla. Loolu mooy ngeen bañ caa reg. Te loolu di principe boo xam ne réew mu ci sukkandiku mën ngaa décoller ci lu gaaw a gaaw. Principe bu sukkandiku ci sa bopp, bañ a sukkandiku ci xalaatu bitim réew, bañ a sukkandiku ci alali bitim réew, waaye sukkandiku ci potentiel bi la Yàlla jox, nga sukkandiku ci gëm sa bopp. Te loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu ko jàngal. Xam ngeen ne bi muy woote ñu taxawal Jumaay Tuubaa ji, dafa waxoon ne mag mu ne 28, gone 8 dërëm, ñu dajale ko. Biñ ko indee mu wax taalibe yi ne li tax ma digal leen ngeen defe nii, su ma waxoon tubaab yi ñu tabaxal ma jumaa ji kon ñu tabaxal ma ko, su ko waxoon naar yi itam ñu defal ko ko. Waaye mu ne ñu dama bëgg leneen lu ngeen di defati ngeen xam ne nii rek la ngeen di sukkandiku ci seen bopp, ndax su ngeen sukkandiku ci keneen ku la sañal mënal, te ku la mënal xamoo fu mu lay yóbbu, rawatina ci sa wàllu pas-pas. Kon nag principe bu sukkandiku ci sa bopp, ñu dul ay jullit sax suñ ci sukkandikoo ci seen bopp, te Corée du Sud bi may wax léegi, principe bu sukkandiku ci seen bopp, gëm seen bopp, principe boobu moo tax ñu tolloo woon ak Sénégal 1960 niveau de développement économique, te léegi ñu raw fuuf ba Sénégal sax seenu leen. Ndax Corée du Sud xam ngeen ay Samsung ak Hyundai ak Kia ak ay oto ak lu ne fi ne ñoo koy defal ci wàllu technologie ak ci wàllu électronique ak yu demee noonu. Kon loolu du ñuy ay jullit, waaye principe bu sukkandiku ci seen bopp moo leen may ñu man lool. Kon nag loolu itam réewum Sénégal suñ inspiré woo ci njàngalem Serigne Touba moomu, danañ mën a développer réew mi ci lu gaaw. Principe bu xidma doon naa ko fi wax léegi. Xidma liggéey ngir jariñ sa bopp, waaye ngir jariñ say mbokk ak ñi la jege, waaye ngir jariñ société bi yépp. Liggéey ngir jariñ société bi yépp te Yàlla tax. Loolu mooy principe bu xidma. Te loolu bénévolat ci la dugg, joxe sa alal te Yàlla tax ci la dugg, joxe sa ñaq te Yàlla tax ci la dugg. Te liggéey projet yi yoonu murid di def yépp loolu moo koy lal. Ñii dañuy indi seen alal te Yàlla tax, ñii indi seen doole te Yàlla tax, ñii indi seen xel ak seen xalaat te Yàlla tax, ñii indi seen xam-xam te Yàlla tax, te lépp ñu def ko pour intérêt général. Loolu yaakaar naa réew mu ci sukkandiku ci principe boobu da nga mën a développer ci lu gaaw. Li may jeexale mooy défi yi nga xam ne moo ngi ci suñ kanam, ñu war koo jéggi ngir mu mën ñoo may Liñ bëgg ci sukkandiku njàngaleem Serigne Touba ak yoonu murid ngir réew mi développé, loolu ñu mën ko am. Défi bi ci njëkk mooy défi scientifique, muy xam-xam. War nañoo gën a sonn ci xam-xam, gën cee investir. Yoon wi war nañoo am tey kuréel goo xam ne dañ leen di dooleel, jox leen alal, teg ci ay borom xam-xam ñoo xam ne bépp étudiant boo xam ne ci yoon wi nga bokk, dem ba bëgg yenn diplôme yi, muy ay doctorat wala nga jàngi anglais ci ay Oxford wala ci réew yu njàng yi gën a sori, yi gën a kawe, waroon nañu am kuréel goo xam ne yoon wee koy financé. Ku fa dem soo indee projet jàng mu sori, ñu mën laa financer, dimbale la, jàppale la, taxawu la ba nga jàng njàng mu gën a sori, ngir kat soo ñëwee ci yoon wi rek nga koy delloo. Loolu war nañ ci gën a taxawaat, ci gën a dugal alal ci jàppale xale yi jàng, rawatina ñi jàngi, ñi nga xam ne yar nañ leen ba xam ne liñ def ci ñoom ci yarub Serigne Touba dara mëntu koo dindi. Ñooñu war nañ leen a gën a jàng, jàppale ci seenum njàng ba fuñ ci bëgg a àgg rek ñu gunge leen bañ mën ca àgg. Te loolu ci liy gën a mën a développer yoon wi ak réew mi ci la bokk. Taxawal ay centre de recherche fu mel ne fii ci Daaru, yoo xam ne danañ ko mën a financer, ay borom xam-xam da ca nekk di ca def ay gëstu, comme IFAN ni état bi taxawalee IFAN, ay borom xam-xam di ca mën a nekk di gëstu, di produire. Yoon wi itam war nañu mën a am kuréel yu mel noonu ci dëkk murid yi yu mel ne Darou Mouhty, Touba. Wàllu communication bi war nañ ko gën a dëgëral, war nañ ko gën a dëgëral ci gën a wane nan la yoonu murid, nan la njàngaleem Serigne Touba nekkee solution ci développer réew mi. Lu ci bari dañ koy wax rek ndax pour ñun lu évident la, lu wér la, lu leer la, ñun taalibe yi dafa leer ci suñu bopp. Waaye nag war nañu gën a am pédagogie ci gën ko mën a leeral ñeneen ñi, gën leen a war a mën a leeral nan la njàngaleem Serigne Touba nekk solution ci ñu gën a mën a développer réew mi. Loolu ci wàllu technologie yu bees yeeg yooyu yëpp war nañ ko mën a jëfandikoo, ak langue yi, fexe ba langue yi ci àdduna bi te gën a dominer àdduna bi, muy chinois, muy anglais, muy espagnol, italien, yooyu yëpp ñu mën a jàppale ndaw ñi ñu jàng ko bu baax a baax sur le plan académique, boole ko njàngaleem Serigne Touba bi ngir gën a mën a transmettre message Serigne bi. Loolu yaakaar naa lu ama am solo la, loo xam ne suñ ko defee dana gën a mën a défi la boo xam ne suñ ko relever dana yokk développement économique et social réew mi. Défi politique, foofu lu gàtt laa ciy wax. Xam ngeen ne man li ma xalaat moo di ci wàllu politique liñ ci bëgg mooy fexe ba former ñoo xam ne yar leen, tarbiya leen ci diine, jàngal leen li ñu war a jàng ci seen diine ak njàngaleem sëriñ bi, yarub sëriñ bi, waaye nag ñu jàng xam-xam bu mu mën a doon bu tax ñu mën a nekk fépp foo xam ne dañ fay nosee ko nocci. Ñooñu jàpp naa ne war nañoo gën a yaatal ñu mel noonu, gën leen a dooleel, gën leen a jàppale ba ñooñu bis buñ gënee bari ci barab yi ñuy décider rek, jàpp naa ne ñii ŋànk réew mi di décider danañ gën a mën a sukkandiku ci njàngaleem Serigne Touba ci bépp politique de développement économique et social bu ñuy def, te loolu njariñul ñëpp rek lay doon. Kon war nañoo gën a mën ci wàllu politique identifier ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ñu gën leen a dooleel, gën leen a jàppale ba fañ bëgg a egg ci wàllu politique ak ci wàllu décision, fu ñuy jëlee décision ñu àgg fa. Ñooñu war nañ leen a gën a dooleel ba ndombo tànk yooyu ñu mën caa jot. Te lii may wax nga xam ne day mel ne kon dañoo bëgg murid yi dem ba ŋànk lépp, nangu lépp wala lu demee noonu. Déedéet, demewul noonu. Waaye dañoo xam ne suñ sukkandikoo ci njàngaleem Serigne Touba, sukkandiku ci expérience bi nga xam ne yoon wi wane na ko, réew mi mën na cee développé, te loolu njariñul sénégalais yépp lay doon. Te naka jekk xam nañ ne kilifa yoon wi, Serigne Touba ci boppam, mësta ràcc ngir boppam kese kese wala ngir jegeñaaleem kese kese wala ngir ay mbokkam kese kese. Naka jekk suy wax jullit ñépp lay waxal, jullit ñépp lay ñaanal, jullit ñépp la tàllal loxoom ngir bëggal leen njariñ, ngir bëggal leen mucc, Ngir bëggal leen saadatu daare bi. Kon ñu xam ne lii ñuy wax, bu nit ne man kat du ma murit, dafa mel ne murit yi lee ñuy wax man la ñuy xeex wala sama kaw lañ jëm. Nañ jàpp ne naka jekk njàngaleem Serigne Touba fi mu sukkandiku mooy intérêt général sénégalais yi dafa méngoo ak intérêt général yoonu murit. Am na ku ma nettali ku ñuy wax Chouaïbou Ndoye bu yàggut ne ma sëñ Saliou am na bis ab ministre de l'agriculture ñëw fa ne ko engrais bi ñu bëgg a joxe ci ren dafa néew ba yow sa wàll suñ ko xayma woon ci li ngay bay suñ la ko joxee baykat yeneen ñu bari duñ am, waaye nag danañ am luñ la ci jox ndax am nga ci àq, danañ la jox sa wàll, waaye nag du toll na mu war a toll dëgg-dëgg ndax suñ la ko joxee ñu bari duñ am. Sëñ Saliou dane ko man de li ngeen xam ni ci réew mi laa bokk, citoyen la ba am naa ci wàll doy na ma sëkk teraanga, kon man la ma ca waroon a am bàyyee naa ko baykat yi jox leen leen. Kon kooku ma ngay sàmm intérêt général Sénégalais yëpp, xoolul intérêt boppam, xoolul intérêt yoonu murid. Cheikh Mamadou Bachir bi ñuy def yoon Kaffrine Mbacké dafa war a jaar ci tiib dëkkam boobu di tiib, nga xam ne titre foncier la ko defoon, ñu war ko cee jox indemnisé, ñu war ko cee jox xaalis ndax titre foncier mooy moomeelu suuf gi gën a dëgër ci wàllu àdduna. Bañ ko cee bëgg a jox alal ngir indemniser ko, daf ne soxlawul ngeen ma ciy jox dara ndax yoon wi njariñul réew mi yépp la, kon bàyyi leen di ngeen ma ci war a jox. Kilifa yoon wi yépp nag pas-pas boobu ak doxalin woowu rek lañ am. Kon ñoom ñëpp intérêt général sénégalais yépp naka jekk moom la ñuy wax, moom la ñuy défendre, moom la ñuy liggéey. Kon lii ñuy wax intérêt général sénégalais la ñuy wax, muy nañ sukkandiku ci loo xam ne ci réew mi la dëkk, ci la juddoo, te muy xam-xam bu wér boo xam ne suñ ci sukkandikoo danañ mën a développer réew mi ci lu wér a wér a wér, te suñ sàggane ñeneen danañ ko jël jëggaane ko ñoom dem jëfandikoo ko. Kon nag wujjale gi ñu daan wujjale naka jekk jamono tubaab ji ba nëgëni ak considération yooyu yëpp nañ ko teg ci suuf, xam fi intérêt sénégalais yi nekk, ñu fi intérêt Sénégal nekk, ñu sukkandiku ci politique de développement économique yi ñuy def. Te jàpp naa ne njàngalem Serigne Touba dara gënu ko cee wér, dara gënu ko cee nekk loo xam ne lu endogène la ci Sénégal, dara gënu ko méngoo ak culture ak diine Sénégal. Kon suñ ci sukkandikoo dëgg-dëgg te dooleel ko te dëgëral ko, danañ ci lu gaaw mën a développer ci wàllu économie, ci wàllu social sunu réew mi di Sénégal. Lii lu gàtt la woon ci li ma bëggoon a indi tey ngir bokk koog yéen, muy loo xam ne jàpp naa ne buntu la rek bu may ubbi ngir yaatal gëstu bi, yaatal xalaat bi, kenn ku nekk am ci gis-gis. Te jàpp naa ne yoon du yem ci benn, lii luy wéy lay doon ci wàllu xalaat ak wàllu gëstu ba at yii di ñëw. Jàpp nañ ne lii war nañ ko mën a gën a yaatal, kenn ku nekk ci ñun gën koo mën a développer ba nga xam ne, gën ko mën a élaborer ba nga xam ne nit ñi danañ ko gën a dégg, gën a dégg fi ñuy waxee, ba gën a xam ne njariñul Sénégal rek moo ñu tax a jóg, njariñul Sénégalais yépp moo ñu tax a jóg. Maa ngi dellu di gërëm bu baax a baax organisateurs yi, di leen sant, di leen gërëm yéen ñi ma doon topp itam ak ñi may topp ci xarala yu yees yi, di leen sant bu baax a baax ci topp bi ngeen ñu doon topp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu dégg topp, ñaan ko itam lu néew néew ñu jële ci njariñ loo xam ne dana law ci Sénégal yépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Fatma Mbacké ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baax tey, te mu jëmoon ci al muridiya li tanmiyati Sénégal, muy mouridisme pour développer le Sénégal, maanaam murid yi naka la ñuy bokke ci soqali réew mi. Te nga indi ci ay leeral yoo xamante ne yaakaar naa ne kenn ku nekk mën nga cee teg sa loxo, indi ci tamit loo xamante ne yaakaar naa ne luy sëkk la. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala fay la gën jaa koy fay. Xam nañ ne jamono ji xat na, yitte yi bari na, waaye nag xam.
Xam ngoo xam ne lii ci liggéey bi la bokk, te tamit xam ngoo xam ne xaj na lii nii defuñu lu ko gën a far, moo tax nga dagg yi te yëpp ñëw bokk ak ñun jotaay bi tey. Loolu nekk lu rëy rëy ci ñun. Kon ñi ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa ta'ala gën laa dëgëral, gën a yokk sa kattan ba yéen yi nga xamante ne am nga ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yéen jooju Yàlla àggale ko ci njot. Xam naa ne waxtaan wi am na solo lool, ba tax na sax nag ni nga ko waxee léegi ne ab bunt la boo xamante ne bunt bu ñu ubbi la rek, kenn ku nekk ci ñi ko bokk war nga cee mën a indi sa wàll. Am na ci kenn ci mbokk yi koo xam ne sax bëggoon na ci indi wàllam tey jii nii, bëggoon na def commentaire ci li nga doon wax, muy Serigne Abdou Jamil Mbacke moom Serigne Kosso Abdou Jamil, moom tamit di koo xamante ne ci wàllu googu la yëngatu. Bëggoon na ci def commentaire, waaye nag waxtu wi ci boppam moo ñu ko mayut. Moom tamit xam naa ne incha allah du ñàkk ñu may ko occasion moom tamit su ko defee mu indi ay participation ci wàll gi nga xamante ne moom la sëñ bi waxtaane beneen yoon incha allah. Ñu sant tamit mbokk yi nga xamante ne ñoo bawoo fu sori ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bii, muy ab kuréel boo xamante ne dañoo tuddee suñu bopp suñuy mag ci njiitul Oustaz Nguer. Ñoom ñu déplacé wu tey ngir bokk ak ñun jotaay bi. Ñoom tamit bépp kër goo xamante ne kër diine la, ñu fay yëngutu ci wàllu diine, danañ fa dem, la fay jóge ci njariñ ñu mën koo tasaare ba mbokk yépp mën ko jot, mën koo jariñoo. Loolu tamit nekk liggéey boo xamante ne liggéey bu mag la, Yàlla ñu ci Yàlla fay. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne suba insha allah Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moom la ñuy àndal ci al awlama muy mondialisation. Wasalaamu.